Hajaban Sëriñ Masamba Kanni fañ tànne xutbu ya falañ ko tànne. Moo gëm Sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu, te am tasawufam baam wusuulu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen chaîne bii di As-Samadiyya TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, nuyu bu lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikh Ahmadul Bachir mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikhul Xadim, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggalee ay yéeneem ak i naalam ci lii nga xam ne mooy toolu Cheikhul Xadim bi, lépp ñu ànd ko moom. Di teg nuyoo bi ak ziyaar bi ci loxol Cheikh Abdou Samad Souhaïbou mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Di am mbégte bu baax ànd ak suñu bokk yi nga xam ne suñuy doom lañ, di suñuy jarbaat, di waa fondation Al Basmala, di ay sëti Sëriñ Bousso bi ak Sëriñ Saa, di ay ndaw yoo xam ne dañoo jóg teg seen tànk fa nga xam ne fa la seen maam yu baax yi ak seen waajur yu baax yi tegoon seen tànk. Ñuy ñëw nag di gëstu nag jeexiti mag ñi. Tey jii nag ñu tànn ci biir jeexit yooyu mbind moo xam ne ay way la yoo xam ne kenn ci seen maam yu baax yi moo ko def, muy Sëriñ Masamba Kanni Bousso mi nga xam ne mi ngi bokk njabootu maam Sëriñ Bousso bi. Mu def xasida wala ay bayit yoo xam ne boo ko dee xool ci lim bariwul, ndax juróom-ñaar la, waaye nag yu fees dell la ak ay maana. Bu ñu duggee ci biir xasida gi dana ci biir bayit yi dana leer. Sëñ Masamba Kanni moomu nag doon koo xam ne ni ma ko waxee dafa bokk ci njabootu Sëriñ Bousso bi, te Sëriñ Bousso bi njabootam gépp, góor ak jigéen, ni ngeen ko xamee, da leen a raxas ba ñu set wecc, mu jël leen jébbal leen yarkat bu mag bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon ndigal muy defar jaam yi, muy maanaam defar, muy ab defarkat, di tarbiya, di tarqiya, di tasfiya, muy Cheikhina al Xadim. Ba tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne sama nijaay Sëriñ Bousso bi noppal na ma, ndax ndab yi ma jox bi ma ko laataan jox da koo raxas ba mu set, mu jox ma ko ba nga xam ne dara des ci rek lu may duy. Sëñ Masamba Kanni nag bokk ci ñooñee. Kon lépp loo xam ne lu bàyyi ko ci moom la, jàpp naa ne lu ñu war a mën a jëriñoo la, ndax moom ci boppam rek jeexiiti maanaam defarub maam Sëriñ Bousso bi la, waaye jeexiiti defarub Cheikhina al Xadim la itam. Bu ñu ñëwee nag ci bayit yi nga xam ne moom lañ fas yéene jàngat, jéem cee leeral loo xam ne ku ko diglu da nga ko mën a jariñoo, muy ab yóbbal. Moom li ma ko waxee léegi, boo ko dee xool ci forme bi, ci shakl bi, weesuwul juróom-ñaari maanaam bayit, waaye mu def ko ci anam gu yéeme gu neex, liggéey ko it ci baxru bi nga xam ne moom la ñuy tuddee al baxrul maanaam basit wala ba baxrul basit, muy mustafailun faailun mustafailun faailun, baamtu ko ñaari yoon. Muy man zanna anna li gayri llahi fi abadi nafaan wa durran maan yutrat maa al kamadi. Noonu la ko ubbee, mooy loolu mooy bayit bu njëkk wi. Muy xasida goo xam ne itam daaliya la, wala bayit yi daaliya la, mooy daal xarfu daal xarfu daal la jeexe, comme ni ngeen ko déggee ci maal kamadi. Waaye bu ñu ñëwee ci jéem koo leeral ci loo xam ne ab tënk lay doon bu gàtt, danañu seetlu ne xasida gi wala bayit yi Sëriñ Masamba Kanni da ciy jàngat wala da ciy leeral lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jullit, rawatina ndaw ñi, te mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla ci jaamu ko ak jox ko li mu moom te bañ koo bokkaale ak lenn. Mën nañu wax ne loolu mooy mawduul abiyaat wala mawduul qasida. Li tax xasida gi jóg mooy woote jëme ci wéetal suñu borom. Te ku ne xam na ne tawxiid yooyu nga xam ne mooy wéetal Yàlla, solo si mu am, ku dellu ci bindi sëriñ bi yi nga xam ne da koo jële ci alquran ak sunna, da nga ko ci fekk mu leer nañ ñi. Ndax bokk na ci solo si rek mooy ne sëriñ bi xamal nañu ne diine suñ borom ji bu doon Jëmm la, jëmm nga xam ne day soxla ruux, soxla aw maanaam yaram, matière, waaye soxla it lu koy woddu ba mën a nga jaxasoog nit ñi. Ruuga mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Mu xamle it ci solos tawxiid yi nga xam ne moom la xasida gi di woote jëme ci, mooy ne bokk na ci solo si tawxiid am, ni ko sëriñ bi jàngalee ci téere tawxiid yi, mooy ne al imaan yi nga xam ne moom la tawxiid di jàngale mooy xaaj bi njëkk ci xaaj yi nga xam ne mooy xaaji diine. Ni nga xam ne noonu la leere ci xadiisu Sayyidina Jibril ba nga xam ne dafa ñëwoon fekk sallallahu alayhi wa sallam toog, mu doon jàngal ci saxaaba yi seen diine, te laajoon ko lan mooy lislaam, lan mooy liimaan, lan mooy lixsaan, mu leeralal ko lépp. Liimaan jooju nga xam ne nag mën nañu wax ne mooy cosaan li, ndax mooy fondation bi, nga xam ne topp Yàlla yeeg jëf yu baax yeeg yépp du mën a wér te tawxiid jooju lalu ko. Moo tax Alquran lu bari buy wax ak jullit ñi sax, yaa ayyuha allazina amanu lay jëfandikoo, mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daairatul imaan. Imaan googu nag nga xam ne moom la tawxiid bi xasida gi di leeral, di jàngale, mooy xaaj bi njëkk ci xaaji diine. Moo tax ci Tazawudu Sigaar ngeen déggoon sëriñ bi di wax naan: aqsaamu diine rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. Kon loolu rek feeñ na ci solos tawxiid. Moo tax sëñ Masamba Kanni ci njëlbeenu xasida gi, boo xoolee daanaka mën nga wax sax daanaka ñeenti bayit yi njëkk yi yëpp mi ngi ciy leeral di wane ne suñ boroom mooy ki nga xam ne mooy ki yor njariñ te yor lor. Képp koo xam ne fooge nga lor jooju wala njariñ loolu keneen ku dul Yàlla, wala nga askanale ko keneen ku dul Yàlla, na la leer ne la nga cay jële ëllëg mooy ñu dàkku la ci péyub suñu borom bi ba doo jege Yàlla, te it njàqare lu metti nga cay jëlee. Moo tax sax booy xool day jëfandikoo baatub maanaam zanna ci lu baree baree bare, daanaka jëfandikoo na ko lu xaw a jege ñeenti yoon, yoo xam ne ñett yu njëkk yi da ko booleeg damirul ghaib, muy man zanna anna li gayrillahi fi abadin nafan wa durran maan yutrat maa alkamadi, ak man zanna anna lahu haadayni an ahadin yaxwi almaraama wa saada alqawma bissadadi, ak man zannahu aajizan an kulli matlabatin yasir faqiran bi xusraanin bila adadi, ak man zanna anna ilaha al arshi muqtadirun ala aljamii xawa ma raama an nakadi. Ak beneen boo xam ne nag da ko laaf ci boppam, muy damirul mutakallim, te mooy zanantu anna ilaha al arshi laa zamani dunya wa uxra bi fadlin minhu wal madadi. Baatu bu zann boobu mu jëfandikoo ci xasida gi te baamtu ko lu mat ñeenti yoon ni ma ko waxee léegi, dafay baat boo xam ne dafa mel ne baat bu mat a taxaw la, ndax bu ñu delloo ci boroom xam-xami luxa yi, ñoom dañuy wax ne ak zannu gi nga xam ne moom la wolof di tekkee njort, mën naa tekki sikki sàkka, waaye mën naa tekki it yaqiin, safaanub sikki sàkka. Ku mel ne Ibnu Manzour moom day wax ne ñaar yooyu yëpp, maanaam zann mën na koo tekki. Mu ne waaye nag bu dee yaqiin it du doon yaqiin joo xam ne yaqiinu ayaan lay doon, mooy yaqiin lu la wóor loo xam ne dangaa jàkkaarloog moom. Waaye day mel ne rek ni ko Almanaawi firee moom, mooy dafa wax ne njortu ak zannu mooy nga am loo fas ci sa xol loo xam ne jàpp nga ne lii la. Ci misaal, sëñ Modou mii kat seen naa kuy ñëw ku niroog moom, foog naa ne mooma, jort naa ne mooma. Nga xam ne li nga fas ci sa xol tam lëng ci sa xel, ci xel mi mooy maanaam jàpp nga ne sëñ Modou, waaye nag mën naa doon it keneen ku dul sëñ Modou. Loolu la ñuy tuddee al i'tiqaadu ar raajix, waaye maa ihtimaali naqid, mooy mën nga, mooy nga am loo lëngal ci sa xel ne lii nga foog, ay fekk na du loola. Moo tax des na ko jëfandikoo ci ni ma ko waxee léegi, ci lu la leer, waaye des na ko jëfandikoo itam ci loo xam ne leeru la. Ci misaal, bu ñu demee ci Alquran, ñaari maanaa yooyu yëpp rod na ci anam yu wuute. Bokk na ci rek ci misaal fi nga xam ne baatub zann dafa ñëw di tekki lu leer wala lu maanaam yaqiin, lu wér, mooy fi suñu borom di waxee lenn ci gaa yu baax yi, maanaam jullit ñi, bay wax ne allazina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim, ñi nga xam ne dañoo jort, waaye njortal wóor, njort lu wóor lu ànd ak yaqiin, Ne ñoom kat danañ dajeek seen boroom. Am na feneen foo xam ne maanaam shakk la fay tekki ba tey ci Alquran, mooy fi mu fiy wax naan in humu illa yadunnuun, bi wax ci ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi Yàlla, seen wax yi ñuy wax ci Yàlla ak te teguñ ko fenn, mu ne ñooñu ay njort dong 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 ci lañu, dégg nga, sukkandiku. Kon amuñu lu leen leer ci la ñuy wax, amuñu lu leen leer itam ci la ñuy jëf. Moo tax al aarifuna billaahi, ku mel ne Sëñ Masamba Kanni mii nga xam ne moo def xasida gi, dañuy, boo xoolee ak sax mën nañu tàmbalee sax ci ki nga xam ne mooy Cheikhna al Xadim mi nga xam ne moo ko defar ba li ne ci moom, dégg nga, ne ci moom, baatu zann boobu nga xam ne day taxaw taxawaayu yaqin bu wér, gis nañ mu di ko jëfandikoo lu bari ci ay mbindam. Boo demee ci xasida ak Muqaddimaat ci misaal, da ngeen dégg mu wax naan, wala ngeen di jàng mu wax naan: "Danaxtu ixtiwaa'i, danantu ixtiwaa'i kullama rumtu bisafa wa rabbi li gayri saaqa ma kaana yabxadu." Mel ne kuy wax naan foog naa ne, maanaam jortu naa ne li ma doon wut lépp ci sama borom am naa ko, ànd ak sell. Loolu du njortu loo xam ne day am sikki sàkk, déedéet, da koo leer, ndax moom xam na ne suñ borom moo wax ne: "Ana inda danni abdi falyadunna bi ma sha." Yàlla moo ne man maa ngi toll sama jaam. Sama jaam la wax nag, mooy jaamu boppam bi nga xam ne moom da koo wóolu te bàyyi ko xel te wéetal ko. Mu ne kooku maa ngi ko toll fa njortam, kon lu ko soob ci man rek na ko jort, ndax lu mu jort rek loola lay fekk ci man. Loolu it la Sëriñ Masamba Kanni feeñal ci xasida gi bi mu indee baatub zann, baamtu ko lu man ñetti yoon ci kaw, di wax ne képp koo xam ne dangaa jortu ne am na kenn ku mën a jariñ wala kenn ku mën a lor ku dul Yàlla, dees na la dàkku te doo yem ci ñu dàkku la, waaye da ngay ànd ak naqar foo toll. Ndax njariñ ak lor moom ku ne xam na ne ci suñu borom lay te rek lay bàyyi ko, ni ko sëñ bi jàngalee ci ay mbindam, wax ne: "Man zanna gayra Allahi yugni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur." Képp koo xam ne jël nga njariñ wala lor askanale ko keneen ku dul Yàlla ak kooku ku mën a doon, nee na yow day coono rek ngay dëkk ci àddina ak alaxira ak lor ju dul jeex. Day mel ne kon bayit woowu sëñ bi wax ak yeneen i bayit yu mel ne an nafu wa durru mina, dégg nga, min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani, wax na ko ci anam yu bare bari, an nafu wa durru min al jabbaari laysa min al abraari wal fujjaari. Yooyu yëpp di tawxiid yoo xam ne ju fees dell la. Day mel ne bayit yooyu, maanaam bayit yooyu moo feeñ ci waxi sëñ Masamba Kanni. Moo tax mu ne képp koo xam ne jortu nga ne Yàlla, keneen ku dul Yàlla dana jariñ wala keneen ku dul Yàlla dana lor, Yàlla dana la dàkku ci péyam te da nga ànd ak naqar. Waaye mu teg ci ne képp koo xam ne jortu nga ne, kon mooy maanaam safaanu kee mu wax moom, moom la indi ci ñaareelu bayit wi, mooy képp koo xam ne gëm nga ne bu wér, kon fii moom lu maanaam zann ji day daal taxaw taxawaayu yaqin, mooy ni ma ko waxee woon ci maanaam yi nga xam ne moo weesu. Képp koo xam ne jortu nga ne lor ak njariñ Yàllaa ko moom nag, waaye keneen ku dul Yàlla moomu ko ak mbindeef mu mën a doon, nee na kookee day moom dana am la muy wut te dana kawe ak maasam, ndax Yàlla da koy teg ci yoonu njub. Daal ciy tegaat keneen koo xam ne moom itam dafa jàpp ne Yàlla daa tële dara, ku foog ne Yàlla am na lu mu tële, wala mënta faj aajo, wala mënta jariñ, wala mënta lor, nee na kookee day yasir faqiran, day mujj rek doon ku ñàkk, ànd ak xusraan, perte nga, te du am fu muy yem itam. Daal ci tegit ne nag ki nga xam ne moom it jàpp na ne Yàlla mën na lu ne, kon mooy safaanub kee, man zanna anna ilaha al arshi muqtadirun ala al jamii, ku gëm ne suñ borom moom mën na lépp, te noonu la ko waxee, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, nee na kooka day lépp lu muy sàkku dana ko am te du gis lu koy naqari. Mu ne man nag foofa laa nekk, mu ne man sëñ Masamba Kanni mii foofa laa nekk, ndax loolu lañ def ci man, loolu lañ mooñaaleeg man, te loolu it laay digal sama waa kër. Moo tax ci bayit yu mujj yi, muy bayit bi tàmbalee ci juróomeelu bayit bi ba ci juróom-benneel bi ak juróom-ñaareel bi yëpp, soo ko gisee day mel daf ciy wone moom fi mu nekk ak li ne ci moom, waaye di ci soññaale it njaboot gi, ndax loolu mooy solo si. Ñu xam ne li am solo mooy wéetal Yàlla ak jaamu Yàlla ak lenn lu nekk nga jox ko ak xam. Moo tax mu ne man de jortu naa ne kon foofu leer na ma ne ilaahul arsh, maanaam Yàlla miy borom aras, taqoo naag man, taqoo naag man jaamam bii, àddina ak alaxira, ci jox ma ngëneel loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci moom ak i may yoo xam ne itam may yu màgg a màgg la. Zanantu anna ilaha al arshi laazamani dunya wa uxra bi fadlin minhu wal madadi. Ci ñaari bayit yu mujj yi, muy maanaam juróom-benneel bi ak juróom-ñaareel bi, ni ma ko waxee léegi, bi mu wonee moom li ko wéetal Yàlla jural ak teg Yàlla fi mu ko war a teg li mu ko jural, Jox Yàlla àqam li mu ko jural, dafa wëlbati ko nag soññu njaboot gi, xamal leen ne leen nag na ngeen fexe ba Yàlla lim moom ngeen jox ko ko, li yonent bi moom ngeen jox ko ko, waaye li sëriñ bi moom ngeen jox ko ko. Yàlla lu moom mooy ibaada, jaamu ko te doo ko moy, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, lu mu dogal mu neex la, bu la nattoo nga muñ, bu la joxee xéewal nga sant. Yonent bi li moom mooy topp sunnaam, mooy jaamu Yàlla gi ngay def nga fexe ba dëppale ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne dafa dox sa diggante ak sa borom. Waaye sëriñ bi itam li moom mooy nga di ko xidmaal, di ko liggéeyal, def ko mu nekk moom itam sag maanaam kerkeraan. Moo tax ci ñaari bayit yu mujj yi mu wax ne alayka qalbi wa ruuxi wal iyaalu maan billahi jalla wa bil muxtaari ma sanadi. Bayit 6 la mu ne wala tanaalu siwaahum kulla azminatin wal kullu fihim bi taatin lay shaydi. Kon lii ci tënk rek mooy maanaa yi nga xam ne dañ ko mbëbësal rek ndax bañ a guddal ñu tënk ko noonu, waaye xasida gu am solo la koo xam ne buñ ko jàngatee bu baax a baax te xóotal ko, danañ gis ne mboolem luy maanaay tawxiid, wéetal Yàlla ak bañ ko bokkaale kenn, ak loola la mën a jural nit ci bu ko dee def ci texeg àddina ak alaaxira, waaye safaan ba itam ñàkk wéetal Yàlla ak ñàkk koo jox lim moom, wala ngay maanaam jaxase mbir yi, jël doomu aadama teg ko ci place suñu borom, la mën a jural nit ci perte nga ak toroxtaange ëllëg itam, lépp sëñ Massamba Kanni leeral na ko ci xasida yi. Kon xasida gi wala bayit yi, doonte ma ko xam ci tàmbali bi juróom-ñaar la, waaye bari na maanaa yu ci nekk. Wane bokk na ci itam liñ ci seetlu mooy gis nañ ci maanaam moom sëñ Massamba Kanni mooy kan, maanaam wan nañ ci boppam, wan nañu ne moom kat dafa bokk ci saxsiyaat wala maanaam produit yi nga xam ne dañoo génne ci daara yi Cheikhul Khadim. Te ku génne ci daara Cheikhul Khadim noonu nga war a mel, mooy da ngay doon ko wéetal Yàlla, da ngay doon ko xam ne doo bokkaale Yàlla ak dara, waaye da ngay doon koo xam ne itam da ngay jox Yàlla li mu moom, jox yonent bi li mu moom, jox sëñ bi li mu moom. Wane na it ne am na responsabilité bu dox digganteem ak njabootam, ba tax fu mu toll mi ngi leen di soññi ci ñu bàyyi xel suñu borom, di wéetal Yàlla, di leen soññ ci topp Yàlla, te topp Yàlla gi ñu di ko teg ci taqoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di góorgóorlu itam ci topp ndigalal sëriñ bi yi nga xam ne moom itam génnul benn yoon ndigali Yàlla ak ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal bokk yi ci wàllu maanaam abyaat yi, loolu lañ ci tënkoon. Bu dee nag jëmmi xasida gi li mu ëmboo ci ay muhassinaat balaaxiya ak badii'a, loolu moom duñ ci sori, waaye ku xool gis ne am na yu am solo yu ci nekk. Am na lu mel ne tibaaq, am na muqaabala, jinaasa ngi ci, yëpp a ngi ci. Waaye itam gis nañ itam baatu al jalaala, lafsul jalaala bi ni mu ci fise lépp rek, ndax comme ci tawxiid lay wax, faaw loolu lu ci mën a ñàkk feeñ. Soo xoolee daanaka allahu ji boo ko booleeg ilaahu ji rod na ci xasida gi wala ci bayit yi lu mat ñeenti yoon yoo xam ne ñëw na ci, moo xam da koy laaf ci dara wala mu bañ koo laaf, dégg nga, ci dara. Waaw, lu mel ne man zanna anna ilaha al arshi, ilahu al arshi, ak man zanna anna li gayrillaahi, yooyu yëpp boo ko seetee da ngay gis ne yëpp day tekki rek Allah, suñu borom, maanaam li nga xam ne mooy, dégg nga, al uluhiya. Gis nga fee billahi jalla wa bil muxtaari bay du mujj wi. Kon rot gi muy rotal di baamtu léeg-léeg, takraar boobuy am ci baatu allahu bi ak yi mu xeetool, day wane ne xasida gi li ko tax a jóg mooy wéetal Yàlla ci uluhiyaam, waaye itam wéetal ko itam ci rububiyaam. Nga xam ne mën nañu wax ne kon ñaari xeeti tawxiid yëpp feeñ na ci xasida gi, mooy tawxiidul uluhiya bi ak tawxiidul rububiya. Lii daal lañ tënkoon ci xasida gi. Ñu ngi jéglu bu baax lu ci njuum, ñu jéggal ñu ko, waaye lu ci jub itam ñu sante ko Yàlla. Jubluwaay bi mooy rek ñu jariñu ci, waaye jariñee ci itam. Loolu mooy jubluwaayu waa fondation Al Basmala. Yàlla na Yàlla taxaw te jubal seen i jéego, def leen ay mag te sàmm leen te barkeel leen, barkeel Cheikhina Al Xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ajaban sëriñ Masamba Kanni fañtanne xutbu ya falañ ko tànne. Moo gëm sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu, te am tasawufam baam wusuulu.